Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Di nu seetaan partout dans le monde entier. Tey dañoo ñëw fi nga xam ne mooy kër Salma Ibrahima Fall. Bi ñu ñëwee, mais nag ñun nag dañ koo bett. Am na ñoo xam ne bettuñ ko, mais ñun dañ koo bett. Bi ñu ñëwee wër ma wër ndomba, parce que man kenn laa doon seet, parce que moom sama rab la, fu ma ko gis damay daanu. Moom xam na loolu. Ndax bi ñuy dem caravane nationale ànd ak le président des présidents, muy le président Ousmane Sonko, keroog dañoo dem ma benn déclenché nga woo ba ma ñëw, nga ni ma lenn laa lay may, 48 heures laa bëgg nga battre campagne bi. Avant 48 heures tàggoon naa gaañ. Kon nag gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di wax ni jàmbaar ji ñu taxawal nii sagu Afrique la, jàmbaar ji ñu taxawal nii sagu réew mi la, jàmbaar ji ñu taxawal nii tax na ñu bëri bëgg dem ci télévision yi. Lan moo ko waral? Am na fulla, am na fayda, am na fit, te ngar mi la. Nekk nit koo xam ne nag bëggul lu ñaaw, du ko fekkee, du ko wax. Ngoné Saliou, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay. Kontaan naa, dañoo kontaan, dañoo takk jëkkër.
Mais seen jëkkër ñaata ñaata jabar la takkandoo?
Ñu ñëpp la takkandoo, ñëpp lay sëyal, ñu ñëpp lay jox dépense tam.
Ma gis ne tey yéen pour ngeen ndékki rek da ngeen di commandé yango. Waaj baa mi ngi waaj loolu.
Da ko joxe na ko, joxe na ndékki un an.
Ba waaju ba pare ngeen def ci code man loolu mu njëkk a jaaxal.
Waaw, mais noonu la, xam nga nag jëkkëram moo ko daal di takk, ñu ko koy ñu yéene ko ko lool, ndaxte suñu collègue la, mais au delà de loolu tam suñu sœur la. Donc li ñu koy ñaanal rek mooy Yàlla bàyyi ko ak jëkkëram, mu déggal jëkkëram, sëy. Xam nga rek nekk jigéen nekk ci presse bi dafa nekk lu méttee métti. Donc tey boo demee ba Yàlla may la borom kër, li la war mooy rek nga daal di sëy. Kenn mësu ko dégg ci yenn mbir, kenn mësu ko dégg ci yu ñàkk fayda. Donc kon li nga xam ne noonu la taxawee woon, loolu rek lañ koy wax nag, na ko taxawee woon, ànd ko ak borom këram, ànd ko ak fulla ak fayda.
Seen diggante yéen ñaar 1000 la ak 5000. 1000 ba takk nañ ko, 5000 baa ngi nii. Léegi loo yëg bi nga déggee ne 1000 bi takk nañ ko?
Waaw, xanaa am mbégte rek, dafa mel ni man lañ ko defal. Xam nga tey boo gisee Mati, gis Salma, gis ñu rek di nga xam ne nekkatul que ñi ay consoeurs lañu. Nous sommes des sœurs, dañuy waxtaan loo xam ne suñu ay famille duñu ko yëg, di waxtaane tam loo xam ne keneen ak keneen du ko yëg. Donc ñun ay sœurs lañu. Bu ñu takkee Salma, mel na ni ma la ko waxee rek, takk nañu Mati, takk nañu Ngóone. Pour sa bés jot rek nga daal di dem.
Loo yëg moment bi?
Waaw, xanaa mbégte rek ak fierté, parce que taawu jigéen mooy sëy. Ku nekk bëgg nga ñu lay woowee madame, parce que déjà sac la. Bu ñu xam ne amoo jëkkër, nit yi dañ lay jàpp, xam nga li ma lay wax, foo mën nañ la piis, waaye bu ñu xamee ne madame nga, au moins nañu am benn respect bu ndaw ci yow. Donc ñu ngi ñaanal daal ñi nga xam ne amaguñu ñu am, ñi am ñi itam bu ñu bëggee doon.
Lan ngeen préparé seen jëkkër ju bees ji?
Ah, loolu nag dañ ciy def code nag. Dañ ko préparé moom, du waxu télé, du waxu rajo. Loolu wax dëgg Yàlla dina leen ump nag. Waaw.
Dinañ ump ñu ñëpp.
Yéen ñëpp lay ump.
Kon sama copain, loo ko laaj?
Waaj ñëwee fëgg, Salma dafa laaj yaayam. Yaayam ne ko attaqué, ndax yéen daf ngeen laaj ngeen ne ko mu attaqué wala?
Ah, bien sûr, ñun bu ñu xam ne dañuy pare, ñun dañoo pare, duñu nekk di xool ak leneen ak leneen ak leneen. Bi ko yaay gi ne ubbil, ñun tamit ne ko ubbil, ñun ñoo ko ubbil sax ne ko dugal.
Ni nga xoolee waa ji, sepp li nga wax bu baax baax, kese nga wax.
Li ngeen di laaj yëpp loolu du andiwu leen fi. Xam nga leen fi andi tey, ngeen laaj ni ñu ko gisee, ndax waa ji neex nañu ak neexul, sëyal nañ ko, neex nañu, waaw.
Mon ami.
Mais dégg naa waa ji patriote la de.
Waaw, patriote la nag. Ñun nag kaay ma wax la, ku nekk patriote doo ñu takk de.
Looy wax ni?
Te boo takkee patriote, patriote Sénégal yëpp ngay sëyal. Kon maa ngi koy wax ne ko moo na moo na nga pare, parce que patriote Sénégal yëpp ngay sëyal. Boo laalee Salma, may ma rek, di nga xam ne mariage journaliste nga ñëw.
La moo tax ngeen def si code?
Waaw, parce que jëkkëru jàmbur la, xam nga xale dañoo gaaw.
Mais waa ji lekk na wax de. Takk ay journaliste.
Waaw.
Lekk na coow de.
Mais waa ji patriote la. Boo nekkee patriote da ngay dëgër, da ngay mental du fer. Xam nga ko mën a dugg ci ñun ñii rek, xam nga ne kon kooku jàmbaar nga. Mais patriote nag, wax dëgg Yàlla, dara jomb ko. Patriote ak patriote ñooy ànd na, ku nekk dem fi ñu la bëggee, noonu la.
Cey ki waa ji takk.
Waa ki waa ji takk da wax dëgg Yàlla ku Sénégal bëgg la.
Cey ki waa ji takk.
Ku yaayam gërëm la, ay frère am gërëm ko, ñun tam ñuy ànd ak moom daal di koy gërëm.
Est-ce que xam ne président Ousmane Sonko nee na waaw?
Ah, Sonko kontaan na ci ñun, yàgg na.
Est-ce que xam ne Diomaye bëgg na?
Bëgg na.
Est-ce que xam na ni le futur maire de Dakar bëgg na?
Kan la ci?
Moom day bañ moom. Non, c'est que nag Ngoné li mu ko def dafa bëri, mais nag li mu xam ak a bëri. Info yëpp dama koy wër ci moom.
Waaw, ma ne nga ne.
Est-ce que xam nga ni le futur maire de Dakar bëgg na?
Waaw, yoo xam nga ba ñu waxtaan maire Dakar, foog naa bokk ñu ci campagne bi.
Waaw.
Waaw, ma ne la man damay nekk maire Dakar, maa ngi nii.
Yow pare nga?
Pare naa, yàgg na. Waaw, man la. Non, non, man la.
Man la, waaw.
Nga lay wax ni.
Man maay futur Waaw, maa leen ko jox, man la.
Kooku info bes tax la.
Waxoon naa ci campagne bi. Waaw.
Waxoon nga ma ko, dama tiit.
Waaw, léegi man la.
Yaay maire de Dakar.
Waaw, maay maire de Dakar, waaw. Lan moo xew démb? Lan la?
Dañoo génne waa ji ci biir mairie bi, fokk ko mu génn ci.
Waaw, léegi bu ñu paree xew mi, ngeen moom seen plateau, ñu wax ci politique. Tey dañoo xew, dañuy fecc. Tey journaliste amul, waaw.
Yàlla jàmm yàgg. Kon nag affaire baa ngi noonu, su ko defee gars yi.
Maa ngi lay fay, maay ba.
Ñetti doomu penn naar yi, Ngone Saliou, Mati, Salma.
MSN Mati Sarr, Salma Ngone mi MSN, boo ko jox boole mu jox la Mati Sarr ñaar.
Macha Allah, loo yëg?
Mbégte, kontante seulement, mbégte.
Déclenché.
Mbégte ak kontante rek laa yëg, ndax man ak Salma nekkatuñu ñaar, daanaka kenn lan. Te boo dee xool ñun ñett ñi, koo ci gisul rek di nga ko laaj sa moroom. Ba ci mbedd mi suñuy dox sax, bu ñaar ñi àndee da ngay dégg ñu ne ko ana diw, ana keneen ki. Donc sentiment de satisfaction lañ ci am. Yéene ko lool bisam bu rafet bi, macha Allah, ndax da ko fi xaar tamit, te taxawaaluwul, tambaambalul, kenn du ko gis na cam wala kenn du ko gis naan ah booy kenn kii la takk.
Ana waa ji fu muy entraîné?
Wuy leen ma, ñun daal suñu jëkkër moo nu takk, soo bëggee dégg dëgg.
Ma waa ji ban moment la commencé fekk bi? Yàgg na wala yàgg na leen doxal?
Bam ñu waree takk la nu takk. Bam ñu waree takk, takk nanu, waaw.
Xanaa dafa yàgg toog si plateau yi wala du xool ci YouTube bi di seetaan.
Ah, loolu moom da nga koy laaj, wax dëgg Yàlla, Salma Ibrahima Fall.
Bu la sama laaj loo ko wax?
Waaw, man lan laa koy wax leneen, parce que déjà patriote mënul bon, ndax boo nee patriote rek mooy koo xam ne dafa bëgg réew mi, te ku bëgg réew mi di nga bëgg doomi réew mi, te Salma doomi réew mi la. Kon ko jëkkër ji mënul bon. Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent, il a beaucoup d'argent et il est hyper béni.
Yàlla na jàmmam Bonne nuit.
Yàlla boo leen ma wooyee ci bis bi dama ciy sawar, ndax ki ngeen ma woo xaali Amar Faalay maamam. Tubaar fakkaala maamam a àndoon ak Sëriñ Touba. Kookoo fekk palaay Touba mënu ko jëkk indil ko Sëriñ Touba. Alaaji Ibrahima Faalay baayam, journaliste bu ñuul bi, tubaab bi ñuul bi, ki nga xam sa xam ne lu mu bind dëgg la. Ngeen woo ma ci sama waa ji, ki nga xam ni moo ma xool ba mu nekk mu ne ma yow laa bëgg. Ibrahima Ngom yakkal ma ko nag, te yakkalu ma yakk bu xorom bu ënd. Yàlla boo leen ma wooyee ci bis bi dama ciy sawar, ndax ki ngeen ma woo xaali Amar Faalay maamam. Tubaar fakkaala maamam a àndoon ak Sëriñ Touba. Kookoo fekk palaay Touba mënu ko jëkk indil ko Sëriñ Touba. Alaaji Ibrahima Faalay baayam, journaliste bu ñuul bi, tubaab bi ñuul bi, ki nga xam sa xam ne lu mu bind dëgg la. Ngeen woo ma ci sama waa ji, ki nga xam ni moo ma xool ba mu nekk mu ne ma yow laa bëgg. Ibrahima Ngom yakkal ma ko nag, te yakkalu ma yakk bu xorom bu ënd. Tubaar fakkaala maasàllaa.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.